Man la madame Ba Soxna Mbène Mbaye, man maa nekk délégué zone centre bi. Looloo waral mu ñëwoon fii tey fii ci Diourbel doon installé bureau femme Diourbel yi. Tey nag dañ doon monté comité régional des femmes bu Diourbel, bu région de Diourbel. Ñu tënk ko ci ñetti département, muy le département de Mbacké, département de Bambey ak département de Diourbel. Ci tëralin boobu, ci trois départements yooyu lañ liggéey pour mën cee génnee bureau bi nga xam ne mooy bureau régional des femmes, muy commission régionale des femmes. Ci lañ ko génnee. Ñu ànd seeg nag suñu frère di Kalidou. Wax dëgg Yàlla mu yombal ñu ko lool lool lool, ndax tey sama buntu fii tey jii ci Diourbel, dëgg la, coalition Diao 2024 ak sëñ Kalidou mii nga xam ne jàpp na ci bis bi ba lépp yemb. Ah, lu ñu fi def nag mooy fexe ba comme département bu nekk def comité départemental am. Bu ñu fa jógee, comité boobu noonu, ñi ci bokk ñëpp, ku ne wax nañ la dangaa dem sa commune, commune bu nekk monté comité communal am. Après comité communal boobu day piloté wàcc ci village, village bu nekk am na dinañ ñu am fa benn représentant boo xam ne ni tamit day def bureau boo xam ne ni mooy nekk ci village boobu. Yaakaar naa bu ñu ko wàccee noonu, région bi dinañ egg fépp, dinañ laal fépp. Parce que soo xoolee tey jii ki nga xam ne mooy président Mame Boye Diao, soo xoolee livre bi mu bind, dangaa gis daa bàyyi jigéen ñi xel bu baax a baax a baax. Boo leen ko liiree, gis ngeen jigéen ñi la ëpp, la gën a privilégié sax que les jeunes, parce que ba mu paree ci jigéen ñi, ci jeunes yi la ñëw, parce que gis na ni bu élection dikkee, ñun la ñuy utiliser, ñun ñu femme moo tax ñu jóg, ñun femmes yi la ñuy utiliser, ñun la ñuy xeexee, ñu paree teg ñu. Loolu nag le président Mame Boye Diao moom ñëw indi ci beneen tëralin bu bees, mooy que ni jigéen mooy yaay, jigéen mooy lépp, jigéen fii ku fi fal jigéen la fal, ku fi am daraja jigéen la, ku dem sax toog bureau sa xel dal jigéen la, ndax soo bàyyee loo xam ne nii dalul sa xel ci kër ga, foo toog sa xel du dal. Kon boog yaakaar naa ne moom naxaate googu la bëgg mu jeex fi, moo waral ñu tëral fi tey bureau yi ñu fi tëral. Ñu njëkki ko ci comité régional, ay comité la, comité départemental, comité communal, ba ci comité village ba. Yaakaar naa loolu su amee, liggéey bi dina transparence, dina set, ba luñ teg ci table bi keneen dañ ci mën a gis sa bopp, du am benn coow, du am benn xëccoo. Ndax ñaare néew na nga gis politicien ñëw fenn ba dem te bàyyi fa coow wala histoire xeex wala xuloo wala jigéen ñi am ci jafe-jafe. Yooyu nag ñun la ñuy éviter, parce que kenn ku ne xam na ne ñun ñëpp ñu ngi woon ci benn bokk yaakaar, te bokk na ñaar li tax jigéen ñi gën fa am jafe-jafe muy loolu. Loolu nag ñun xam ko moo tax moom muy éviter loolu. Éviter loolu moo waral tey li ñu fi indi nii tey jii. Dañ xam tey day bëgg bëggul benn coow, lu wàcc dem ci base bi, parce que dañu gis d'habitude lu wàccaan rek day am fu muy tag, day am fu muy yem, ñii gis, ñii duñ gis. Tëralin woowu nag, loolu nag, doxalin woowu nag moom bëggul mu bokk ci coalition. Coalition moom dafa am doxalin bu bees tàq bu mu teg, muy luñ teg mu egg fa mu war a egg, muy ci jeunes yi, muy ci jigéen ñi, muy ci ñëpp. Moom tëralin woowu la indi. Looloo waral tey jii ñu mën a dajale jigéen ñëpp, parce que biñ débuté ba léegi lu teew ci information dina jaar fa mu war a jaar, ndax niñ ko doxalee. Man miñ dénk zone centre bi, ma dikk mën a valider loolu. Tey boo xoolee, gisoo fi élection, gisoo fi kër def bureau wala dara, def nañ ko pare, dañ doon valider rek pour ñu gis ñi ñun comme moom wàcc ñëwagul foog, comme man mi nga xam ne nii tey jii man lañ jox zone centre bi, mën a dikk mën a nemmeeku samay jigéen. Waaye wax dëgg Yàlla, ci ndimbalu sëñ Kalidou mu baax mii ak sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdou Laxaat, wax dëgg Yàlla ñoom ñoŋal nañ liggéey bi ba amuñ jafe-jafe ci loolu. Déjà information bi soo gisee ñu dikkandoo en masse, nga xam ne am na lu jiitu avant lii. Looloo waral tey jii ñun ñëpp ñoo dikkandoo en masse. Waaw, xam nga tey jii boo liilee livre bi, président yaatal na ci lu bëree bëri bëri bëri. Tey jii mi ngi dem bay xalaat que ni war nañ mën a am coopérative des femmes, muy réseau boo xam ne ni tey jii duñ am kenn ku ñu teg ay coono, ndax boo xoolee jigéen ñu bari bëgg nañ liggéey, mais tax ñuy tayal mooy dañuy dem leb banque, banque teg ca lu seer, mu nekk fitna ci ñoom. Dañoo waroon dimbali, mais day mujj sax nekk fitna ci ñoom, seen xel du dal, dañu war a toppatoo seen i borom kër ak seen doom sax duñ ko mujj def ci, ndax fit wa du dal. Ndax jigéen ñi am bëgg nañ liggéey de, mais ñemewuñ bor, ñemewuñ amel doomu aadama. Ñun nag président nag ci lim gën a visé wu mooy Fexe ba kenn ku nekk domaine ba nga liggéey, secteur ba nga nekk, ñu fexe ba renforcer la ci loolu, appuyer leen ci loolu. Su ko defee liggéey bi dina gën a ñoŋ. Parce que tey jii boo jëlee benn xaalis, benn 1 million, jox ko benn femme, fekk mu am ay borom, bala moo xalaat dara, bor yi lay njëkk a fay. Loolu nag moo tax moom indi tëralin wu bees te ci ñu organisé wu, kenn ku nekk wàll wa nga xam ne yaa ngi ciy yëngatu, ñu renforcer la, dimbali la sa, ñu ñoŋalal la ko ba mu gën a ñoŋ. Comme ma jël exemple, ñi di jaay jën ña ngi ca, xaaruñu kenn ku leen pousse, dañuy gën a dem comme noonu, comme par exemple noonu. Moom foofu lay agir, fexe nag ba femmes yi am mutuelle boo xam ne ni tey duñu leen tegal benn intérêt, seeni xaalis sa cay ne. Mu format boobu nga gis mu liggéey.